Revue des titres yi, gis naa ni fi mu ne mel na ni ak waa beach soccer nga bëgg a tàmbale de.
Voilà, ndam li nag.
Ñoom ñu jëlaat ndam li pour une septième fois quand même.
Waaw, mais attends, mais démb mu mel ni gañew ñu quoi. Du yëngal dëkk bi comme d'habitude.
Est-ce que yëgoon Est-ce que yëgoon nañ ni?
Stress bi dafa bari. Est-ce que yëgoon nañ CAN bi? Loolu c'est une très bonne question parce que gars yi nag dafa mel ni Njëggu dund gu cher ñàkkum Dépense.
yëgoon nañ ko. Ñoom waa équipe nationale football, équipe nationale.
Dafa mel loolu moo tax gars yi fàtte CAN bi, mais ndam la rek.
Non, bu doon waa kii, équipe nationale du Sénégal Bu doon ñoom ñooy jouer.
Nationale A bi. Ah, dañ koy indi di daw.
Waaw.
Du yoon nag.
Te ñii dañ leen war a.
Ñi ñoo njëkk andil coupe. Les sourds-muets ñoo njëkk andil coupe. Waaw, ak ñi tamit andil nañ ñu coupe d'Afrique. Donc nañ la saa te bi mooy ñeenteel bi yoon ñu andi ko, muy septième titre bi ah.
Septième, oui.
Ok, jaajëf waay. Tribune Sport la ñuy démarrer sax. Ñoom ci boppam nga xam ne tax nañ askan wi siggiwaat, rawatina réewum Sénégal ci beach soccer bi nga xam ne dafa mel nag ñun dañoo yeb Égypte. Nappaat nañu leen, wanaat nañ leen suñu doole. En tout cas door nañu leen, jël nañu coupe bi ci beach soccer, footballum tefes gi nga xam ne Sénégal amati na ci ndam. Yéenekaay bi di Tribune Sport dikk na ci beneen information bu nga xam ne ministre Birame Faye moom moo ko xamle. Jàngoroy cancer na buñ koy wax, nee nañu lu mu gàtt gàtt 58 000 ci ay soxna dana leen faat ba noppit, wala sax jàngoro ji dana leen laal. Lu toll ci 800 ci ay tout tànk, jàngoro ji également sonal na leen. Yéenekaay bi dikk na ci. Moo ñu jàll ci Tribune. Tribune yéenekaay nag dafa ñëw ci liggéey bi nga xam ne dañ koy amal ci foofu nga xam ne moo di rond point bu Petersen, déviation li nga xam ne moom mooy réseau bi jëm ci wàllum ndox. Liggéey boobee dana tax tey ji samedi dina ci am ay gox-goxaan yu bari yu nga xam ne du ñu am ndox. Man nag fa ma nekk Ouest Foire, ma yeewoo, sangu naa ba set. Yacine, fa nga dem am na ndox.
Man itam am Waaw.
fa na sa géej waaye am na ndox. Donc ok, donc nag Dakar ville xam naa certainement ñoom ci samedi bi na ci bëri ay gox goxaan yu nga xam ne ni du ñu am ndox. Yéenekaay bi di Tribune moom moo ko xamle. Yéenekaay bi ñëw également ci mbirum sàkku baane bi nga xam ne dañ ci tuddoon Kabirou Mbodj. Jot nañu ko déglu moom Kabirou Mbodj, ñu xamal ne ko am na ñetti jigéen yu lay clamé, da nga leen tëddee ci benn guddi. Moom ci boppam weddi na ko, nee na nag mbiri complot la te xam na yépp complot la, moom Kabirou Mbodj. Scandale bi nga xam ne nag jamono ji moo lëmbe réew mi, njëndum ngànnaay bi, mbirum vélo yeex ñoom seen ci ñu ne lépp nag ci top secret la. Lu mu ci manti doon de, Assemblée nationale jëm ci contrat d'armement boobee, ñoom ci boppam député yu Yewwi yi sàkku nañu nag ñu def ci ab enquête parlementaire. Lu war la, 45 milliards la.
Ñu bañ ñu ci wax.
Ah, ba pare ñu bañ ko ci wax. Ku xam nga booy aj doo bëgg ku téer. En tout cas 45 milliards la, faw ñu andi ci ay leeral, donte nag gouvernement bi moom andi na ay leeral ci ab communiqué. Bu ñu sukkandikoo ci ministre Birame Faye, mooy xibaar bi nga xam ne joxe woon nañu ko sànq. Waaye te beneen xibaar ci Tribune, campagne agricole, sàkku gouvernement bi sàkku nañu si moom ngir mu gën a dooleel Sonacos. Sonacos nag yittewoo na kon ku ko dimbali ci wàllum recherche ak financement, ñu taxawu ko ba wàllum financement ci boppam mu yomb ci moom. Waa Sonacos, kër gi di Sonacos di yëngu ci wàllum mbay mi, yéenekaay bi dikk na ci. Waaw.
Mais ñoom amoon nañ fi financement daawaati jéeg, je crois 72 milliards. Amaat fi daaw, je crois.
Beneen financement bu nga xam ne encaissé nañ ko.
51 milliards.
Mais
maintenant, qu'est-ce qui se passe ba nit ñi xalaat na ne dañoo war a jàppale Sonacos pour mu am ay financement?
Yéenekaay bi dikk na ci.
Peut-être que la Sonacos répondre aujourd'hui véritablement aux attentes des populations. Autrement dit, boo xoolee objectif yi ñu ko fixé, daanaka atteindre.
Atteindre.
Et ça pose problème. Et lii, ça risque d'aller de mal en pis bu fekkee ne amuñu, jotuñu suñu objectif. Finalement la muy mujj mooy ki nga xam ne dalay abal te mu leer que da ko war a amortir nu mu gën a gaawee, mënoo répondre à cela, ces engagements là.
Problème mu gestion la, problème mu koppar la, lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi nee na gouvernement bi faw nag mu taxawu Sonacos, rawatina ci wàllum koppar. Vox Populi dafa ñëw ci li ñu doon tuddee temps, li ñu doon wax sànq sa Assemblée nationale, armement bi nga xam ne 45 milliards la ñu ko xayma, moo am ay jëwriñ ñu ci tudd. Enquête parlementaire la fa Abbas Fall, député sa député yu Yewwi Askan Wi, ñoom ci boppam loolu la ñu bëgg ñu daal di ko fay ubbi ngir ñu xool saytu koppar boobee nu mu demee, ndax coow li bari na ci loolu. Ah, Amnesty nee nag wóolu ko, ndax nag mars 2021 événement bi fi amoon ak ñi nga xam ne ñoo si faatu. Amnesty nee na est-ce que enquête bi niñ ko waroon defee defee nañ ko, est-ce que niñ ko waroon toppee toppee nañu ko noonu? Amnesty International.
Yëf yi demul fenn puusul.
Demul dikkul. En tout cas ña sa faatu.
Mais lan nga ci déggaat boobu ba léegi?
Dara. Ña sa faatu.
Commission indépendante bu ñu waxoon dañ ko fiy teg.
Dara. En tout cas Amnesty nee na dafa mel ni wala boog impression boobu la affaire doxut.
Lan mooy dëgg? Ku dee ci ay manifestation ñoom seen yaa perte.
Kase buñ foo
2011 ñaata, 2011 ñaata nit a fi faatu?
Lu mu gàtt gàtt ñaata la woon?
16.
Léegi nag fu mu mujj? Régime jàll na fi. Beneen régime ñoo am ñeneen ñu fàttuwaat 14. Fu mu mujj ba fii de en tout cas dara 14 morts. Donc bu ñu wootee ku fi demaat ñàkk sa bakken tamit nii lay mujj. Enquête la ñuy Tegaat ko.
sa njaboot ay ñàkk.
Donc nañu bàyyi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Jëm ci wàllum Sénégal nag sigg na ci réewu Afrique yi, ndax bi mooy sunu septième sac jëm ci ay jongante ci ay CAN bi nag, CAN beach soccer. Sénégal amati na ci ndam. Yéenekaay bi dikk na ci di Walf, di Vox Populi. Walf Quotidien dafa ñëw ci Mame Mbaye Niang, nee na wiiri wiiri ñu ñoom ku am leneen na jël te bàyyi leen ak seen président Macky Sall. Te nee nañu nag 2024 bi ñu jëm benn candidat la ñoom te moom la ñuy investir by force. Ku mu neex nag ak ku mu naqadi, wax fa dëgg neex yàlla yaa xam. Ñoom Mame Mbaye Niang moom moo ko xam ne nee nañu président Macky Sall moom la ñuy investiraat. Yéenekaay bii di Walf Quotidien foofu la génne tey jii. Ñu jàll ca Sud Quotidien ak Assemblée nationale, contrat d'armement bi lëndëm lëndëm nga xam ne moom moo ci am. Jàppale ne kon sàkku nañu ci député yi ñu daal cay gëstu na mu gën a gaawee, ndax nag mbir yi ak louche nga sa wala moom moo cay xeeñ. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy Source A. Gannaaw ba ñu sàkkoon ñu voté loi bu règlement 2021 avant examen du budget 2023, loolee nag dafa mel ni waaye Yewwi Askan Wi dafa am lu leen lu ñu umpale wala lu leen ci réer wala lu nga xam ne des nañu am xam-xam ci wàllum Assemblée nationale, député na muy doxalee ay yenn sàkkuteef yi. Le Quotidien dafa ñëw ci sàkkuteef fukk impacté yu TER, parce que bari na nag saa su ne ñu ngay jóg collectif impacté yu TER yi di wax ne soit jotuñu seen ndàmpaay, soit fa ñu leen waxoon ne fañ leen di jox kenn joxu leen ko. Yàgg na, yàgg na waaye impacté yu TER yi. Cette fois-ci nag lii xam naa dina nekk une bonne nouvelle si ñoom. Nee nañu forêt bu Sébikotane la ñu déclassé 65 hectares ngir ñu mën leen koo jox ñoom ñu yóbbu leen fa. Lu mu ci manti doon 65 hectares la ñu déclassé. Ngalawaay bu ñu ko déclassé nañ ko jox impacté yu TER.
Moo gën de ñu ciy laxasaay ay
Buñ ko déclassé jox ko ñu nga xam ne peut-être moomuñu ko.
Des ayants droit.
Nañ ko jox ñi ko moom dëgg. Waaw, loolu moom wax fa dëgg bu ñu ko defee mooy li gën. Ñu jàll ci L'Observateur. L'Observateur dafa ñëw ci Youssou Ndour bi nga xam ne démb la doon inauguré imprimerie bi nga xam ne amal na ko dernière génération. Jàppale ne kon yu Macky ñoom ñaar fekkee leen ci boole, waaye daje moo leen ci boole waat, ndax démb ñoo nekkoon ku si nekk nag yóbbante ne ay kàddu sa morom, waxal sa morom yu baax. Macky Sall xamal ne ko nag nee na ko yu am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan. Bu ñëpp meloon ni yow, yaakaar naa ne kon réew mi dana suqaleku. Ñoom ñaar daa waxante nañ mbégte bi nga xam ne président Macky Sall am na ko ci kii nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Youssou Ndour également delloo na ko jukkal li hommage bi Birame Ndour, directeur général bu Impact Safa Group, moom def na ko ci waajuram bu góor moom Birame Ndour, moom moo nekk nii. Yéenekaay bi daal dina si dikk. Ñu jàll ba tey ci L'Indépendant, dafa ñëw ci Gladima, mi ngi confirmer dañ doon wax sànq part bi nga xam ne wala li ñu doon wax temps yëpp, part bi nga xam ne Sénégal am na ko ci mbirum exploitation pétrole beeg gaz bi. Dëggal na ko, Sénégal am na ci part wu yaatu. Libération, suñu géej gi anam gi nga xam ne nañ lañ koy caxat-caxatee ba amatul jën, géej gi kaaye na. Jàppale na it Transparency dikk na ci li nga xam ne moo di ab xayma bi ñu si def. Nee na di dikkaat ci ban anam la ñuy caxat-caxatee suñu géej gi. Yéenekaay bi dikk na ci. L'As Quotidien dafa ñëw ci xibaar bu nga xam ne yaakaar naa ne mën na neex nag ci borom kër yi, ndax lépp tar na. Nee nañu nag gannaaw concertation yi, waxtaan yeex yooyu, ñu ngay xaarandi lu mu gàtt gàtt ci 10 ci ay produits yu nga xam ne ni njëkki dina wàññeeku. Njëkki dina wàññeeku. Waaw, 10 ci ay produits, lutte contre la vie chère au Sénégal. Ñoom loolu moom au moins ñu ngi koy xaarandi. Loolu c'est une bonne nouvelle. Ba amee da mooy li gën. Enquête dafa ñëw ci fact checking qualité du lait vendu au Sénégal. Ndekete yoo nag meew bi nga xam ne dañuy wax ne meew ba ñuy naan ca biti réew moom la ñuy naan fii ci Sénégal, du moom, qualité bi du benn. Ñun daal ndekete njàm bi lañ ñu jël rek daal di koy travailler.
Ak ute.
Meew ñaam bi la ñuy naan, heureusement ñaam bi baax na.
Ak ute.
Waaw, ñaam bi moom baax na.
Nit ñi dañoo mën a dëkk si naan ñaam bi, maam itam yow tam.
Ah, ñaam bi la ñuy naan di. Bii si jox ko ñaam bi ndekete yoo ñun ñaam bi ji la ñu jël rek dëbbal ñu ko ba mu mokk. Riij ko ba mu kii, def ko pëndëx, am luñ ci travail, yokk si benn huile de palme rek daal di ñuy jox ñun ñuy naan rek di yëngal lu mu gën a far gën a baax si ñun.
Lan la ñu bind engraissé ci suuf.
Lait de vache. Waaw, bi lait de vache la, bu nag la. Mais yu ci bëri bu ñaam bi la, végétal la. Dañuy waxante dëgg rek. Mais nee nañ meew nag bi la ñuy jël de yokk ci huile de palme. Waaw, nañu waxante dëgg.
Njëriñu meew laa xamul sax.
Bi am ñoo xam ne bu ñu koy naan mu leen di lâché. Sama saar gi dama dañuy naan rek.
Yacine nee na bañ la oytu suukar si. Ñu waxtaan sa Touba. Touba ak kuréel gi nga xam ne Xudamul Xadim. Xam nga ñoom ci boppam dañu am lala dafa saf suukar bu mu ëpp. Ani ma mos.
Mosa.
Di la ñuy waxati. Bijou, xanaa xamoon ne Birahim Touré nu mu tudd Yacine mi, café bi ñuy naan ak ñun bi ñuy naan du benn.
Non, non.
Ah.
Lii kay yow la, dafa juum, jëla.
Non, bi du sa café.
Waa, jëla.
Bijou bi sama bos la, defal ko beneen. Mu ngoog Les Échos dafa ñëw ci coow li nga xam ne moom mooy waa Xudamul Xadim. Ñoom dañu am seen kuréel di def seen sécurité sa diwaanu Touba. Ñoom ñooy def seen sécurité, ñooy def seen i rondé, tout ça. Waaye nag waa police dañ leen xamal ne am na ci loo xam ne sunu liggéey la te duñ leen permettre ngeen di jël liggéeyu takk der ngeen koy def, parce que vous n'êtes pas habilité à le faire. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoo ko war a def, ñoom ñoo ko war a def. Mais nag dafa mel ni tontu bi ña ko tontu neexul, ndax Sëriñ Amsatou Mbacké mu ngi koy xamal ne yow combaan, bu fekkee dañ la yónni, jàppal ne dañ laa sacrifier. Kon nag foofu faw ñu xoolaat ko. Macky Sall, inauguration Impact Safa Group, Youssou Ndour, je suis fier de toi, xamal na ko. Nee na ko kontaan naa lool ci yow Youssou Ndour. Fekkee ko ci boole, donc fekk ba tey moo leen boole ñoom ñaar. Donc président Macky Sall kontaan na si Youssou Ndour, liggéey bi nga xam ne def na ko. Moom it mu ngi koy xamal ne bul tontu, concentré wu ci sa liggéey, bul tontu, concentré wu ci sa liggéey. Youssou Ndour à Macky Sall: monsieur le président, vous méritez d'être ovationné. Donc kii dañ ko war a tàcc ñëpp, Sénégal gépp dañu war a jóg. Xam nga woote nañ fi tëggu bool national, donc Youssou Ndour mi ngi woote tàccu national. Nee na ko sàkku na ci Sénégal yëpp, moom dafa waroon joxe heure ne telle heure ne Sénégal yëpp taxaw tàcc président Macky Sall. Ñu xool ndax tëggu mbool yi mooy gën a fort wala tàcc national yi moom mooy gën a fort. En tout cas yéen kaay bi dikk na si, dikk na également ci Direct News, Malick Gakou ba nga xam ne weddi na tuuma yi ñu teg ci kawam, ne moom ci boppam dafay liggéey ak président Macky Sall. Weddi na, nee na moom président Macky Sall bu doon ñëw Géejawaay, moom day da koy jaral mu génn Géejawaay dem yendu ji feneen, parce que moom bokkuñu yoon. Te profil bu baax bi nee na moom la, moom Malick Gakou. Donc kuy wër profil bu baax, moom nee na bokkul ak yoon kii di président Macky Sall, xaajul liggéey ak moom. Lii président Macky Sall fii mu nekk nii, 16 bii moom fa la teg bëtam. Donc jële ko fi toog, moom la wax: je n'ai aucune forme de relation avec le président Macky Sall, benn relation boole ñu moom. Moom nee na na leer ci ñëpp, na leer. Procédé passeport diplomatique, déballage daal dina si am.
En tout cas de président de la République moom, parcours da cee am solo moom.
Parcours bu baax.
Waaw.
Moom am na parcours.
Ci ay discours rek.
Moom président Malick Gakou am na parcours.
Ah, am na parcours kay.
Président Malick Gakou, maa ngi fàttali campagne ba mu génne gone gone.
Am na parcours kay.
Gone.
Nekk na ministre des sports, nekk ministre du commerce, nekk fi président conseil régional, nekk fi lan encore.
Ministre des sports. Nekk ko fi woon.
Nekk na ko fi.
Ah, Malick Gakou.
Waaw. Nekk ministre du commerce. Après
Kon yow ñi amul parcours ci réew mi daal duñu bokk.
Non, déet, non, réew mi yow xalaat nga ñu jox ko ñoo xam ne amul, mais lan ngay gérer réew mi?
Ñoo xam ne amul.
Yow xamoo rouage état.
Mais ñi mas
Yow amoo carnet d'adresse.
Mais am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne masuñu am ndomba tànk peut-être ci réew mi ba pare
Takki rajo rek nga mën. mais ñaari nit wër nañ leen ñett commencé président, président nga jàpp na ne suñu réew mi ñun de, non mais quand même il faut ñu sérieux.
Mais candidat yi fi nekk nii yëpp, ñi affiché nii ñëpp am nañu parcours. Am na candidat yi fi nekk. Am na ay xuusmaa ñàpp, mais am na ay candidat.
Yow amoo employé.
Créé dara.
Yow employé.
Yow employé nga créé employé.
Employé nga woon.
En tout cas candidat.
Non, Sénégal moo neex, amoo benn liggéey bu du politicien nga. Nga ne woy damaa bëgg a jiite réew mi.
Day na waar.
Non mais nii non.
Il faut ñu def suñu casting.
Loolu yëpp sénégalais la tudd.
Waaw, maintenant il faut ngeen di def casting, Yacine, il faut ngeen di créer casting profil présidentiable yi. En tout cas déballage, Marietou Ba nee na ci mbirum passeport diplomatique, man mii dañ ma wax ma jouer rôle jabaru directeur général bu Dubai Ports World. Moom jëkkëram mujj naa kii di moom jëkkër bu kawee la am ci saa si. Loolu moom ba fa dëgg neex yàlla doy na waar di. Ati ñu jeexalee Odia Yacine, ndaate ñu dem ci xibaar yi. Odia dafa ñëw ci ki nga xam ne moo di Alioune Tine Africa Jom Center ak ki nga xam ne ki Alioune Tine la wala Seydi Gassama Amnesty.
Non, Alioune Tine la.
Alioune Tine la am non un troisième mandat. Moom ci boppam ci bit soko bi la jël rek andi Alioune Tine ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, oui à un troisième mandat. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo tir au but, ndax danañ gagné am déet, nu mu ci manti doon, Sénégalais ñoom ñooy jugé. Xam leen ne kon doole ji Benn kese la, mooy ci urne yi, sunu carte électeur yi, du ci mbedd mi di xeex, du si defante. Non, non, parce que fii kenn mëntu fee wax ne ay élections yi dañu ko sàcc, ndax bu doon loolu opposition du gagné élection, ndax élection yi ñu génn yëpp ñoom ñoo ko gagné. Donc dem leen présidentielle, candidat yi samp seen dënd, askan wi tànn, ndax mooy carte électeur bi rek moom mooy ngànnaay bii gën, waaye du xeex defante.
Wax ci loolu Xam nga boo xeexee, xam nga man tamit démb dama toogaat di ci xalaat. Effectivement, boo xalaatee ñi dee woon 2011, terewul Abdoulaye Wade dem na élection.
Dem na élection.
Léegi xeex ba après da nga naan ban njëriñ la mujjee am finalement. On regrette nos morts malheureusement, mais teewut waaja dem na élection.
Léegi lan moo leen départager? Carte électeur yi, sénégalais yi dugg ci
Sensibiliser sénégalais yi. Xamal leen luy enjeu vote bi, luy défi yu Sénégal Ñan ñoo war a jiite ak ñan ñoo warut a jiite.
Loolu rek moom xeex bi yëpp mën naa ñàkk. Kàddu gu mujj gi daal, askan wi yéen a ko amee, waaye du xeex ba dee, parce que boo deewee doo voté. Nañ waxante dëgg, si électeurs yi ñooy wàññeeku rek. Aja ñu jàll ci li gën a fës si xibaar yi. Yacine Seck, mu di tey ji ci 29 weeru octobre, samedi tey ji la ñuy bëcc jëmmaal ci àdduna bi wërngal këpp bëccëg bi ñu jagleel jàngoroy AVC. AVC nag nee nañu fii ci réewum Sénégal ña ko amee la ñuy jànkonteel bokk na ca amuñu benn, amuñu kenn ku nga xam ne ni ergothérapeute la fii ci réewum Sénégal. Looloo sabab nag Association sénégalaise de soutien aux patients et familles de victimes d'AVC daal di organiser benn bëccëg moo xam ne ñoon waxtaanee si jàngoroy AVC gi. Alliance And Gueusseum, Sidiya Ndiaye ak i ñooñam nee nañu nag 3 fan la ñu fas yéene banque seen ak yoxo ay bés bi ñu dëgmal. Lañ sa jublu moo di la nga xam ne jotoon nañu ko waxtaanee ba war ko xaatim seen diggante ak nguur gi, ñi daal di koy jëfee. Ña nga xam ne nag dañ leen waroon yëkkati di ay jaaykat waaye taaba taaba sa marché HLM bu Dakar, mujj ñu leen a yëkkati. Alxames bi wees la ñu waroon yëkkati. Mel ni kon maire ba, équipe municipale ba si boppam jël na dogal jiital waxtaan bi ci boppam. Jaaykat yi nag nee nañu yëkkati leen te duñu dem feneen, loolu gënal leen, da leen gënal moo di ñu yëkkati leen teg leen feneen. Tàggat yaram, Pape Mante Mbuub li yéene kay xëy fësal ak Mantulaay ci bundoo ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Seex Mamadou Fofana. Jaajëf Chimère Diop Bakary. Ñu door bii lay jotaay xibaar ak samedi tey jii ñu jëmaat ci àdduna bërngal këpp bëccëg bi ñu jagleel jàngoroy AVC. Waaye nag ñu gis ne kon fii ci réewum Sénégal dañuy jànkonteel moo du amuñu ergothérapeute fii ci réewum Sénégal, ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci prise en charge ña nga xam ne ñoo amee jàngoroy AVC. Loolee démb la ñu ko xamle si ab ndaje bu nga xam ne Association sénégalaise de soutien aux patients et familles de victimes d'AVC ñoom ñoo ko woote woon. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh, Germaine Dior.
Lim ñi am wopp AVC ci mim réew doy waar lool, donte sax ni mu war a toll ci xayma ci Sénégal gi yëpp amaguñu ko.
Ñetti malade yooyu ñag yoo yu entrée neurologie, ñaari AVC la ñu am. A ñëw service su rééducation en 2017, 10 patients yu ma gis consultation, ñeenti AVC la.
Prise en charge ki am AVC ñëpp a koy sekk ginnaaw neurologue bi, ñeneen itam dinañ ci dugal seen loxo.
Donc cardiologue bi sax dafa bokk ci faj bi. Kiné bi acteur la ci, ergothérapeute bi intervenir acteur la ci. Boo amee problème mu wax, orthophoniste bi war a intervenir.
Yenn saay prise en charge bi di amee jafe-jafe.
Ay acteurs yoo xamante ne dañoo waroon intervenir ci faj mi te amul Sénégal, mu mel ni ergothérapeute yi ak orthophoniste yi. Dafa am technique yu ñuy woowee les techniques modernes yi nga xamante ne ay robot ñooy def rééducation bi, yooyu ñoo amagul ci dëkk bi.
Waaye nag lu jëm ci rééducation bi lu mënul ñàkk la.
Boo bëggee faj AVC, boo amul rééducation, sa faj manqué na.
AVC nekk na wopp bi nga xamante ni mun naa indi laago ci boo ko amee. Ginnaaw Alzheimer, nekk na wopp bi tax itam nit ki di bëri lu muy fàtte. Nekk na itam wopp bi nga xamante ne ñi ciy faatu bëri na lool gannaaw cancer.